Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa jamaatu islah bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla nañ suñu borom bool defal. Di ñaanal alxalifatul aam di taifatil muridiya Sëriñ Muntaqa Mbakke hafisahullah wa raa, suñu borom yàggal ko fi ta doole ko kattan ak wér-gu-yaram. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi njiital majmaa bi di Sëriñ Alfahim ak Sëriñ Hamza. Ñu jël nuyoo bi jàll ko ci mboolem waa majmaa bi. Ñu ñëwaat ak yéen kon ci sunu juróom-benneelu jataay ci waajtaayu màggal, ñuy laabirante génn ci ay tomb yu fasantikoo. Waaye tey nag tomb bi ñu bëgg a laabirante génn mooy saa bu màggal gi ñëwee dañuy faral di nemmiku, di faral di gendiku aw jigéen ñoo xam ne dañuy col colu góor, maanaam dañuy wut ay yére yoo xam ne mënees na ko tuddee ñenn ñi, xam naa am nañu koy woowee déguisement, waaye xaw naa nuroo ko tees rek daanaka, neroole ko mbub ma doon mbub mu góor am caaya, te nag ay jigéen a koy sol. Loolu nag dëppoowul ak colug lislaam ci ni jigéen war a solo, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woon ni Yàlla rëbb na góor guy jigéen jigéen lu, waaye rëbb na it jigéen guy góor góorlu. Ni nga xamee ni rek góor bu soloon colug jigéen du jekk te it baaxut, noonu bu jigéen colo colug góor it noonu lay demee rek. Walaysa zakaru kal unsa, sunu borom tabaraka wa taala wax ci Alxuraan ni góor bokkul ak jigéen. Te Yàlla dafa waxoon yonent bi saa sallam ne ko waxal jigéen ñi, jigéen jullit ñi ñuy muuru, ñuy sol yére jot. Waaye gend ko nañ ñi loolu moom daa mel ni màggal moom dañ cey far jëllu kaañ. Waaw, dañ cey far jëllu kaañ, ndax dañuy sol col goo xam ne daal bu la dandee di ñëw mën ngaa jàpp ne ñoom ñii di ñëw nii ay góor lañ, ndekete yoo ay jigéen lañ. Loolu nag dëppoo la njàngalem sëriñ bi, dëppoo la lislaam it tamit nag wax dëgg Yàlla. Kon ñoo ñi di ko def nañ xam ne loolu ñuy def kat duñ ci am mukk ngërëmal Yàlla, duñ ci am it ngërëmul sëriñ bi. Loolu neexul sëriñ bi tey, neexu ko ëllëg. Kon colin yooyu ñuy sol nañ ko bàyyi tey sol lañu baaxoo war sol, la jigéen baaxoo sol. Aha, waaye daal sol wax colin woo xam ne ku la seen di la jaawale ak góor te fekk ne yoo ay jigéen lañu, loolu baaxut, nañ ko watandiku. Sëriñ bi santaani wut loolu. Waaye niki noonu it ñuy cay boole loo xam ne nag kenn du leen ko far sant, kenn du leen ko, kenn digalu leen ko. Waaw, kenn santu leen ko, kenn digalu leen ko, boole ci am yalwaan. Fuñ jaar rek ñu ngi waaj safar gi nangam nangam. Ba safar gi xësee ba teru daal day mel ni nit ñi moom li taxoon sëriñ bi di woote dafa mel ni xamuñu ko. Waaw, ba tax na dañ ciy bëgg a ràbb, dañ ciy bëgg a dugal seen mbiri bopp yoo xam ne te nag ku leen di laabiire ñu bëgg laa defub noonu, wala ñu jàpp ne da nga tardé wala. Kon nag yooyu wax dëgg Yàlla yu mat a bàyyi xel la. Col gi daal lu mat a bàyyi xel la, ni mat ni nga xamee ne jigéen ñi war nañoo bàyyi xel ci col gi it, noonu la ci góor ñi war a bàyyi xel ñoom it. Léeg-léeg it nga gis góor ñoo xam ne col ga ni col daanaka xaw naa niroog gu jigéen ñoom it, ca xat ga, ca doy war ga, yooyu yëpp it du jikkoy ab jullit, du solo yenn col yi. Rawat na ku jëm si Tuuba ci bisub sëriñ bi nga xam ne lépp rek ak yiw la, kon war nga solo colin wu yiw, amee comportement boo xam ne daal wax dëgg Yàlla ku la gis dana xam ne yow mii kat Li la tax a jóg mooy bisub ko tedd ki, waaye ñëw nga ci ñëween woo xam ne sa jëmm ñëw na, waaye it colin wi colin geet lislaame na. Waaye daal sol col goo xam ne moom ku la gis rek xelam am ci lum dem, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ndax mbir kat di ko niru nirulu mbir dañu bare bare dañ ko sabental, dañ koy jàpp ni du dara. Boo xëy rek ñu la xool bi nangam nangam, xool bi am solo. Waaye sëriñ bi wax nañu bés am na bés mu toog ci benn jataay, am ku ñëw ni ko, am ku ñëw di ko laaj ci wàllu niru niru mbir. Sëriñ bi ni tekk. Am kenn ku ñëw di ko laaj ci wàllu kuréer te bëgg ku gindi, déedéet kuréer ëllëg kuréer lu lay gindi. Waaw, defe naa ñaar yooyu la, xam naa wala ma xanaa mi loolu la. Sëriñ bi continué ca ibaadaat yi ak mbind ma ne suuti rek ab si ndax daa di yëngatu, ñu fa toogoon daal di gaaw jóg rey ko. Ginnaaw bi ñu ko reyee nag ñu xool gis ni kon ab si ndax la, waaye du ab unk, fekk unk lañ ko tegoon. Aha, sëriñ bi ni ana ñu doon laaj niru niru lu mbir, ñu ne ñoo ngi nii, mu leen mi ngi noonu. Ne si ndax bi dañ ko jaale unk bi li mu ko xaw niroo tax ñu rey ko. Kon niru niru lu mbir mën naa waral musiba nag, bu fekkente ne la ngeen niru niru lu baaxut. Ne suutit am koo xam dafa jóge woon fu sore sore, fekk ñu sëriñ bi dafa taxandu woon matt mu bari, ñu taal ko muy tàkk nag, tàkk tàkk lu kawe. Bi waa ji gëlëmee nag gis sawara yi ñu taal, mu daal di ñëw. Sëñ bi laajee la gindi, mu ne ko man kat damaa gis sawara yi ñu taal, moo tax ci la mu topp ko rek ñëw. Mu ne ko mu ngi noonu nag, ëllëg képp ku réer sawara lay gindi, ku réer ëllëg rek sawara lay gindi. Ah, kon nag mi ngi noonu, niru niru lu mbir daal lu mat a bàyyi xel la. Képp kuy niru niru rek na nga niru niru lu baax. Moo tax am na benn shaa'ir boo xoon ci wolof, aykat wolof yi, ku ñuy wax Sëriñ Taala Mbodj, kooku bàyyi la ci man. Dane woon seen ndax akum xonq ñoom ñaar dox timis waru leen, kuy rëbb ab unku mbaajaan lee mu jaawale leen. Aha, niru niru niroo gaa tax mu wax loolu. Seen ndax akum xonq ñoom ñaar dox timis waru leen, kuy rëbb ab unku mbaajaan lee mu jaawale leen. Kon nag jigéen ñi nañ xam ne ay jigéen lañu, ñuy colu colen wa jigéen ñi yiw ñi di solo, rawat nag ñu jëm ci bis bu tedd bi di bisub sëriñ bi radiallahu taala anhu. Kon loolu yi moo nekkoon jotaayub tay bi insha allahu taala ci laaya birante gi. Di wax ni in uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.